Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokk yi, yéen ñi ñuy siiwur seen xam-xamu baatin, tey nag ñu ngi ñëwaat ak yéen di leen baaxee secret bii nii. Mu ngi aju ci neexal yaram, maanaam c'est-à-dire sa yaram dafa tëju, tëju na ci am-am, ci kubbeeku, say mbir loo dugg mu dëgër. Incha Allah maa lay baaxee nga bind laaya ji zuni li naasi bam jeex, muy sóoratu nisaa yi. Soo ko bindee, Yàlla nga bind ko 92 fois, maanaam 92. Soo paree nga teg ci xaatim gi nii. Boo ci tegee xaatim gi nii, bind xaatim bi, pare nga bind ko ni nga ko bindee nii, nga sangoo ko 9 jours. Bala nga ko sangoo nag, da ngay ut lu ñuy wax naan poudre bu ñuy wax timin timin ak suufu marché ak parfum. Ñett yooyu nga koy boole. Ma bamtuwaat ko: poudre timin timin, suufu marché ak parfum. Gannaaw boo bindee laay ji 92, maanaam 92 fois, nga teg ci xaatim bi, nga sangoo ko 9 fan. Incha Allahu rabbi, sa yaram dana ubbeeku, dana oyof, dana neex, incha Allah. Lépp loo dugg bayre, lépp mu ci làmbu ci laay ji, incha Allahu rabbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.